همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ورضي الله عن شيخنا أبي العباس صاحب الكتم والختم سيدي شيخ أحمد التجاني، وعن وارثه وخليفته حبيب محبوبنا برهام خادمه قطب الزمان وحامي الدين ملجانا، له من الله فيض النور مندفق يسقي به هائم الأشواق ظمآنا. وعن الشيخ ووسيلته الشيخ حسن بن علي سيسي رضي الله عنهم جميعا، أما بعد. أيها الإخوة في الله، أحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأهنئ نفسي وأهنئكم في هذه الأمسية المباركة الميمونة، أمسية قرآن وذكر وزيارة لله في الله ومواصلة فيه. وأخص التحية لوالدي وحبيبي ابن الشيخ الشيخ محمد خليفة ابن الشيخ إبراهيم نياس الذي حضر معنا في هذا اليوم المبارك. كما أخصص التحية والتهنئة لحفيد رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد المصطفى البريني الذي نعرفه ونعرف أبيات والده للشيخ إبراهيم نياس، وحضر معنا أهلا وسهلا، وحضر معه أيضا الشريفة الفاضلة الكريمة اسمها شريفة، حضرت معنا، مرحبا بها في طيبة نياسين، مرحبا بها وسط أهلك. نقول لكم كما قال شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس: بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وقادئا وآيبا، بمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني. نفعنا الله ببركات هذا الشيخ. وأكتفي بهذا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel. Bëgguma baamu tur yi comme ni ko ñëpp defee, ndax ma gàttal, ni ngi julli gee te toogaay bi yàgg na, waaye maa ngi nuyu ñu teew ñëpp. Comme ni ko sama doom waxee, Cheikh Omar, di ko ndokkeel, commencé ci xalifa bi nga xam ne mooy suñu lépp, Cheikh Mamadou Mahi, imam Cheikh, porte-parole, sama xarit, sama soppe, wali wakiilu daadin, Cheikh Mamadou Lamine Ibrahima Niass, yàlla ko Yàlla may wér, Yàlla yàggal ko suñu kanam bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu al imam Baye nga xam ne Cheikh Ahmad rakam teew na, uutu ko ci jotaay bi te danañu jàngal xatmu bi, nga xam ne ku niru ba ku niru waajuram la ci ay itteem ak ci bëgg Taïba Niassène ak ci bëgg mbokk yi. Yàlla na Yàlla defal ko tawfiq. Di nuyu sang yi teew yëpp, Hadj Abdallah, Baye Alaaji Ibnu Ahmed Dam, imam Baba, Sidna Omar, suñ papa Bachir, di nuyu suñ mag, suñ xalifa Alaaji Modou Assou, di nuyu colonel, di nuyu monsieur le maire Fall, wax na monsieur le maire rek laa koy wax, Yàlla Yàlla dëggal ko, Yàlla mën na ko. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo doon sonn ñëpp ci bés bi, Cheikh Ibrahim sama mag nga xam ne mooy modérateur bi, moo xam rafet na, macha Allah. Kàddu yu gàtt rek, du ma taaliq ci abiyaat yi ndax man naa gudd, waaye gannaaw sama Cheikh Ibrahim daf ne ma laa bu dëgg jël kaddu ngërmaan rek laa doon joxe, di wax ne ñëw nañ ndax jokku mbokku, ndax ziyaare si, ndax Taïba moom barab bi ziyaara la, ku fi ñëw da nga dooleeku. Moo tax bu fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo wax nañu ku jokku mbokku ma jokku la, ñu am bés bi ci at mi di ci ñaanal suñu maam nga xam ne waliyu la, Di ci ñaanal suñuy baay, di ci ñaanal képp koo xam ne jiitu na ci famille bi. Waaw, loolu luñ mën a nekk ak fuñ mën a nekk, bu jotee dinañ ñëw gis nit ñi, ñu gis ñu, ñu ziyaara te Yàlla tax. Di ci yéene jaamu Yàlla, di ci yéene topp ndigal yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal. Suñ maam ji nag, wax dëgg Yàlla sax, xam naa moom du nangu baatab ziyaara, ndax dafa diis, baatab ziyaara dafa diis. Waaye dañuy wax rek wàcceel ko ay kaamil, comme ni ko Cheikh Baye waxee, ñun dañoo nekk toujours ci barabi taalibe. Man buntu boobu moo ñu gënal, buntu taalibe moo ñu gënal. Kon ñu ngi dajee pour ñaanal suñ maam, ñaanal suñ maam, di ko ñaanalee ci liñ gën a yaakaar mooy Alquran, ndax Baye moo nañu ku jàpp ci leneen lu dul Alquran perte nga. Baye Alquran lu ñu bàyyee. Am na benn mag bu nettali, nee na bi bàyyam gaañoo 4 heures du matin, ñu ne demal nga tàggee ko Baye. Mu ñëw fekk Baye ci mbaar mi, mi ngi wàccee mbaxana mi, nekk ci alquranam di jàng. Mu ne moom, pour moom su ñëwee day fekk Baye mi ngi yor di ko leen, waaye mi ngi fekk Baye wàccee mbaxana bi, waaye mi ngi ci alquran di jàng rek. Mu ne kon sëñ bi li ko boole ci nit ñi lii la, moom it mu téye alquran. Léegi nag alquran jooju ñun moom lañ jël teg ko suñ kanam, ak bu nekk ñu jàng ci ay lim, ñaanal suñ maam, ñaanal suñuy baay, ñaanal képp koo xam ne jiitu nga ci famille bi ak sax ñu dul ñoom. Kon ñu ngi wax amin ci ñaan yooyu, Yàlla ko Yàlla nangu. Góor gi nag amoon na may ci Baay. Gis naa benn lettre boo xam ne kilifa ci pays bi moo ma ko yónnee. Baay mi ngi ciy bind ne, ci lettre bi mi ngi bind di wax ak benn kilifa bu sant Cubb, ne nañ ko jox kannage bi nga xam ne dana ko musal ci noon yi ak fett yi ñuy sànni. Mu ne ko su paree ci loolu, góor gi ñuy wax Amaroqi ne ko na fanaan, bu mu dem, na fanaan. Aussi bu fanaanee, na nga ko jox moom it kannage taqiihi charal xussaad, su ko defee mu fegal ko pexe noon yi. Ba pare na nga wax sama doom Fatimatu Zahra ne ko na jàng ñaari isib lu mu gën a tuuti ci bés, ñaari isib lu mu gën a tuuti ci bés. Mu yónnee ma lettre bi, ma di ci dox, di ci dox ak kilifa, dox bu sore sori, ba mu yëkkati kannage bi teg ko sama loxo, ba mu yëkkati kannage bi teg ko ci sama loxo. Kon kooku maanaam relation ak Baye relation bu sori la woon, ndax Baye moo bind ci loxoom, man maa gis mbind mi. Waaw, ne jox ko Maama Roqi ne ko na fanaan, bu mu ñibbi na fanaan. Su fanaanee jox leen ko kannage bii nga xam ne moom mooy nekk prothèse diggante moom ak ñi nga xam ne ñu ngi yàq. Kon loolu sharaf la, sag la, ñu nettali ko pour ñu xam ne Baye daf daan jëflante suñu maam, jëflante ci zahir waaye jëflante ci baatin. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Baye bind rek ne musal ko doy na. Kenn ku ne ak sa gëm-gëm. Baye bind ne musal ko rek doy na. Même boo jotul kannage bi rek, Baye lim bind Maama Roqi ne Yàlla musal ko rek, man gëm naa ne loolu mën na ci musal doom yi, waaye mën na cee musal sët yi. Kenn ku ne ak sa méthode ni ngay gëmee. Barke am na ñu koy sàkku, moo ñu tax a ñëw. Barke am na ñu koy sàkku, moo ñu tax a ñëw ci Taïba Niassène. Baye nee na ku fi dugg taayiban wa taaliban wa taatan waaye ba am nga ko. Man awma sikki sàkk ci loolu. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla yooyu nga xam ne barke yooyu nga xam ne mi ngi fii ci dëkk bi, Yàlla ñu ci Yàlla may bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Famille bi Yàlla ko Yàlla def muy famille wilaaya, famille xam-xam, famille yar, famille teggiin, famille boo xam ne Yàlla na Yàlla dugal lépp loo xam ne lu yaatu la, lu rëy la, lu ñu dégg ci àdduna bi, Yàlla ñu ko Yàlla defal bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi waajal Taïba Niassène gàmmu gi, Yàlla ñu ci Yàlla dugal ak sil ci bismillahi rahmaani rahim, ñu mottali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ci daan def, Yàlla ñu Yàlla may ñu am lu ëpp li ñu koy defee. Ñu ngi ñaan Yàlla ñi bay ba pare, amee ay gerte, amee ay nangam, Yàlla mooy jaay, Yàlla mooy jënd, Yàlla Yàlla defal leen tawfiq ci liñ bay tam barke bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa ci sama doom Cheikh Omar. Ab yaa di jàng na ko, wax na ne baatab këll bi réer na ko. Xam nga shaayir wax na ne laa kalal tusibuhu wala dajaru. Boo demee ci luxa bi wax na loolu. Kon maanaam nee na du sonn te du yokkat. Moo ne laa kalalun tusibuhu wala dajaru, moo lay fàttali bayti. Kon Baye waxam yëpp da ngay gis ne daanaka boo xoolee ci loxo bi da nga koy fàttali ku def ci nekk. Kon Yàlla Yàlla defal la tawfiq. Laa fadda fuuka, laa fadda fuuka wala fadda fuuka. Maa ngi ziyaare ñëpp beneen yoon, di ziyaare sama papa Cheikh Mahamadul Khalifa, ñi ngi déggoo ci bitim réew, ñi ngi déggoo waxtu wu nekk. Am na ay invitation yu ko ñëwloon tey, waaye def na ma bés bi mënuma koo uute. Danaa ñëw ndax Taïba Niassène, waaye danaa ñëw ngir famille ma Amaro Niass, waaye danaa ñëw ndax sama doom joo xam ne yëg nga ma. Kon nag moom it ñi ngi sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal ko Yàlla.